محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
مصليا على بشير يهود.
Jërëjëf Maam Borom Tuuba.
Mangoog Sénégal, ku fi am siti baa ngay sëy di gaaw a yegg wala nga am hémorroïde, yow la neex, waaye garab yu koy faj mi ngi ci réewum Sénégal ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal. Nee naa xéewal foofu la fekk baax. Xelkom xéewal indil leen ay garab yu mucc ay, bokk na ca góor fulla. Góor fulla garab la goog goo xam ne nee naa góor gu ko jël da nga yëg ni yaa ngi dolleeku sa ngóora. Góor fulla di faj impuissance sexuelle, gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a yegg. Boo daan def 5 ba jël sunu garab gii di góor fulla, jàpp ne léegi yaa ngi def 15. Góor fulla garab la goog goo xam ne yëmul foofu. Boo néewee kartan, boo ko dee jël da nga yëg ni sa kartan mi ngi dolleeku. Góor fulla, góor gu koy jël di bëri fulla, saa boo xëyee sa soxna di gën a kontaan ci yow. Góor fulla yëmul foofu, ndax ku koy jël waxuma la gis hémorroïde, waaye sax doo dégg hémorroïde. Kon ku néew kartan wala ngay gaaw a yëg sa bopp wala ngay gaaw a daanu, jëlal garab gii di góor fulla te Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, indil ñu ko. Ñu amaat fa itam beneen garab goo xam ne mi ngi faj seere, hémorroïde, ballonnement, manque d'appétit, moom it da koy faj. Képp koo xam ne yittewoo nga ci garab yi, mën ngaa jokkoo ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, ci 77 900 13 86, 77 900 13 86, wala nga jokkoo ak service commercial bu Baol Média FM ci 78 109 50 00, 78 109 50 00. Ak Seydina Ousmane Sourang, borom Xelkom xéewal, da ngay dund dund gu neex.
Jullit yi, ñoo ngi delluwaat di sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di seere ne amul benn buur bu ñuy jaamu te jaamu ga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor, ku di Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala. Ñoo ngi julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, di seere ne mooy jaamu sunu Borom tey ndawam, di royukaayu képp ku Yàlla na mu ci moom texe. Ñoo ngi ñaanal sunu way dawlu ya ca barsax, Yàlla leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Di ñaanal sama bopp, di leen ñaanal Yàlla ñu Yàlla saxal ci njub ba faaw. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk nañu ragal Yàlla sunu Borom ci góorgóorlu ci ay ndigalam, ci wattandiku ay tereem. Sunu Borom moo ñu digal ñu ragal ko, moo ñu digal it ñuy sellal sunu diggante moom. Sunu Borom it moo ñu digal ñuy muñ ci lépp lu ñu sunu Borom tabaraka wa taala nattoo. Bokki jullit yi, jullit bu nekk war naa def royteefam muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi mooy ki nga xam ne jàngale na, digle na, waaye lor nañ ko, waaye muñ na. Loolu nag suñ ko waxee dañ xam ne ko suñu waxtaanu tey mi ngi jëm ci ana lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daj mook saxaabaam yi ko njëkk a wuy si ci wooteel Yàlla. Bokki, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy teef la ci lépp, bàyyiwuma dara. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam roy teef la ci lépp, bàyyiwuma dara, alayhi salatu wasalaam. Ndax sunu Borom ci boppam moo ñu ko joxoñ. Joxoñ gim ñu ko joxoñ moo tax mooy sunu royukaay. Yonent bi, mbokk yi, na ngeen xam ne bi muy nekk Makka ci ay bokkam, ku ñu bëggoon la, ku ñu wormaaloon la, ku ñu yaakaaroon la, ku ñu amoon ci moom kóoliteef la. Mujjoon nañ sax nag wooteetuñ ko Muhammad, waaye Al Amin, mooy ku wóor ki, moom lañ ko daan wooyee njëkk Yàlla di ko yónni def ko ab yonent, alayhi salaatu wasalaam. Bi ko Yàlla yónnee jox ko lislaam, yemul ci jox ko lislaam, waaye Yàlla digal ko ne ko woote bii kat na nga ko tàmbalee ci ñi la gën a jege, mooy say bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne li ko Yàlla digal rek lay def. Benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem fa ñuy wax jabalu Safa, ñu ngi ci penku Makka. Fa la taxaw woote wooteem bu rëy ba, wax ne keroog bi wootee ñëpp wuy si, baayam yeeg bokk mi ñëpp ñëw nañ keroog. Mu ne leen: li ma leen di doyee de mooy, ndax su ma nee leen woon am na benn armée bu nekk ci ginnaaw montagne yi ngir war a dal seen kaw, ndax da ngeen ma gëm? Ñu ne ko waaw, ndax yow bi nga juddoo ba ni nga toll ni kenn musta xam ci yow lu wax dëgg, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne leen: comme wax ngeen loolu, maa ngi leen di xuppu ci mbugalum Yàlla mu nar a wàcc ci yéen su ngeen tuubut bàyyi li ngeen di jaamu te jaamu Yàlla rek. Maa ngi leen di xupp ci mbugalum Yàlla mu nar a wàcc ci yéen. Luñ ko tontu keroog bi kàddoom daanoo, ñi may bëgg a wax rek, woote ci Yàlla musta yomb te du yomb. Wooteel Yàlla. Bam kàddoom daanoo, bokkam yi ku ne jege baayam ka ñuy wax Abu Lahab moo jug ca mbooloo ma, daa di wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ju ñàkk teggi àgg moom foo xam sax làmmiñ du ko ñëxutat àgg. Mbooloo mépp daal di jóg wan ko ginnaaw. Ci benn barab bi laa de, maanaam benn barab bi ci lañ ko taggee, ci benn jotaay bi ci lañ ko ŋàññee. Li ma ko wax mooy nit ñi léeg-léeg nga defee dañoo ànd ak yow, fekk na ànduñoo yow. Li fekk yaa ngi leen di wax lu leen neex, di def leen neex, ñu ànd ak yow. Saa boo leen waxee lu leen neexut, ñu wan la ginnaaw ak koo mën a dox. Loolu moo dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom ni ñu ko bëggee woon ak ni ñu ko warmaale woon, waaye keroog moom ne leen bàyyi leen lu dul Yàlla te jàpp ci Yàlla, ñu ne ko amoo solo, da ngaa bëgg a wedd li fi, da ngaa bëgg a bàyyi, da ngaa bëgg a wedd li fi sunu maam yi nekkoon, sunu baay, sunu maam yi ak sunu baay yi. Mbokk yi, keroog wooteem bii, keroog bis bii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppee am jàmm ak ñam àndaloon di wooteel Yàlla. Mbokki jullit yi, lu ngeen di xalaat ci xeeti mbugal, lu ngeen xam ci xeeti mettital, xeeti reetaan, lu ne def nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko njëkk a gëm. Xam nañ ne àggoon nañ ci mbugal mi metti metti goo xam ne, xam nga bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la taxoon mbugal mi ñoo am fu daan yam mooy amoon na baayam bi ñuy wax Abu Talib. Abu Talib bokkoon na ci sang ya nekkoon Quraysh, bokk ci kilifa ya. Loolu taxoon na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu bëggoon ci moom am na lu daan kuñ daan bàyyi xel ci moom. Am na ñi nga xam ne mooy al mustad'afuun, mooy ñi nga xam ne ñoom l'islam da leen fekk Makka rek, ñu wuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci woote bi l'islam ci dëkk ñu Makka. Ñooñu mbokk yi lu ngeen daj nañ ko. Bu dee ñu tudd ci ñenn rek, ñii seeni bakkan lañ joxe, seen bakkan. Xam nañ ne dañu wax ne lislaam ki ci njëkk a joxe bakkanam ngir Yàlla jigéen la. Moo tax bu ñu naan jigéen day ragal, déedéet, ragal moom ku leen gis mu def ko rek daa amul Yàlla ci biiram. Soo amee Yàlla, ku dul Yàlla, lu dul Yàlla dootoo ko ragal. Soxna si keroog bañ koy rey, xam nga lu tax ñu rey ko? Dañu ko saagaal Yàlla, saagal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te tagg suñu Yàlla yi. Soxna si ne leen laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, soxna si jox na ak dundam, te loolu kat li soxna si def, man ak yéen yëpp loolu lañ jaayante ak Yàlla. Maanaam bu Yàlla soxla suñuy bakkan dañ kaa war a joxe. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al janna. Kon soxna si moom daa matal rek ko la dem. Borom këram noonu lañ ko reye, muy Ammar wala boog Yaasir. Naka noonu am ci ñoo xam ne seen alal lañ bàyyi, ay magasin lañ amoon Makka. Bi mbugal mi taree, dañ ne ñun daal rawale suñu diine moo ñu gënal fukk sàmm suñu alal. Allah. Am na saxaaba ñu wax Suhayb Rumi, moom dugg na sa Makka, waaye keroog bi muy gàddaay di fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam di dem Madina, bi ko gaa yi dawe ci yoon, danañ leen xool leen caabi magasin yaa ngi ni, am leen ma jox leen ko te ngeen bàyyi ma ma daw wuy ji Yàlla sama borom, rawale sama diine.
Bilal ibn Rabah, xam nañ Bilal. Bilal, mbokk yi, luy def nit xeeti métti rek def nañ ko ko ngir diineem, tooñul kenn, waxul kenn lu bon, waaye dafa gëm Yàlla, nangul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bilal daa nañ bàyyi ba naaju tàng ñu weer ko ca, daa nañ jël doj yi gën a diis di teg ci yaram wi, te naan ko li feeg bàyyi woo Yàlla, bàyyi woo Muhammad Rasulullah, ci li ngay dëkk, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye teewul la muy néew néew doole, amul kenn ku ko dimbali. Mën naa ne Allahu ahad, Yàlla kenn rek la. Bokk ni nga xam ne waa Màkka li leen booleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Allahu ahad, Yàlla kenn la. Ci ngeen baat boobu ba fii may wax suñu jamono yi, am na ñoom baat boobu rek moo leen di déranger, Yàlla kenn la. Moo tax l'islam di diine tawxiid. Ñoom yéefari nangu woon ne Yàlla bind asamaan, nangu ne Yàlla bind suuf, nangu ne lépp. Liñ nangu doon mooy Yàlla kenn la. Bokk jullit yi, am na ko ñuy wax Abu Jahlin, ki gënoon a bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Wax nañ ne mooy Firawun xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Jahlin, mboolem xeeti méthode yi ñu daan def yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ñu ko jiitu woon ci la bokk. Benn bis dafa wax ne danaa leen noppal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni may def mooy damay bàyyi ba mu ñëw ci julleem yooyu muy def ci kuuru Kaaba gi, mu sama doju mag boo xam daanaka du ko koo attan. Su ma bàyyee mu sëgg bay julli, bu sëggee rek ma jël bopp, maanaam ma jël doj bi toj bopp bi, su ko defee mu yem foofu ñu noppal. Subhanallah. Na mu ko waxee woon noonu la ko defee. Na mu ko waxee woon noonu la. Bu bàyyi ba bàyyi ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëgg, mu daal jël doj boo xam ne attanu ko, di jakki-jakki ak moom yan doj wi. Bi mu ñëwee ba ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa jekki-jekki rek na wúr doj wi, daal di tëgg bur dina ko gone yi waxee, daw ba ak yi mbokk yi mu bàyyi woon, ñu ko wax: "Soo yow, lu xew? Yow bi nga fiy jógee, li nga waxoon mooy damay bàyyi ba mu sëgg ma dóor ko doj bi." Mu ne leen: "Bi ma demee ba jub ka daal, dama gis lu tel ne gileem boo xam ne musuma kaa gis lu mu toll noonu, mu nga wusuma nga xam ne su ma ko jegee woon mu lekk." Mbokk yi, wallahu yaasimuka mina naas. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog xeet yi métti yi ñu ko daan teg daan mujj daan àgg ci njaboot. Benn bis Fatima dañu bàyyi ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli rek, ñu daal jël seeni mbali teg, seeni buti teg, bàyyi ba mu sëgg rek ñu daal koy gàll ci loos koy daal di dem jaaxaan, daal di reetaan. Keroog ndeysaan soxna doomam ji Fatima bintu Rasul sallallahu alayhi wa sallam moo ñu teg lépp, xas leen ba ñu rab. Waaye keroog bàyyam dana ko: "Yow sama doom Fatima, xamal ne sa baay nii Yàlla koy aaral boppam, ndax Yàlla lay wooteel." Loolu mbokk yi bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgërloo. Ci tënk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee naa leen Abu Talib, benn bis waa Màkka dañ ne ni ñuy def mooy dañ dem ci Abu Talib wax ak moom. Benn bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bëgg nguur, ñu far ko mu nekk suñu buur, am bàyyi Yàlla kenn la. Su dee daa bëgg alal it, ñu dajale suñu alal ba mu ëpp fi alal ci Màkka te bàyyi Yàlla kenn la. Su dee yëpp nangu ci benn rek, yow mi yaay baayam nga wax ak moom, wala boog ñu boole la liñ koy def, yaa moom ñu boole leen ko. Daal di jóg dem. Ne kon gis nga ne xupp ak xëppe yàgg na ci àdduna. Ñu bari dañ lay xupp, boo ragalul ñu xupp, ñu xëpp la. Xupp ak xëpp nag, ku ci mucc ko ne rek Yàlla dafa tax nga mucc ci. Xupp ak xëpp, Rasulullah xupp nañ ko, xëpp nañ ko, teewul ñu fi teg Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Bàyyam woo ko ne ko: "Dégg nga li sa mbokk yi wax?" Daane ko: "Ah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ma teg ci mbir mi lu ma attanu." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, keroog ay rongoñam sotti ñu ko dal. Mu daane ko: "Yow sama baay, suñu jëloon jant bi, jant bi tàngaayam ak diisaayam, teg ko sama peggu ndeyjoor, weer wi ñu jël ko diisaayam seddaayam ñu teg ko sama wetu càmmooñ, nee na ma faatu moo ma gënal ma bàyyi li ma Yàlla yónni." Keroog la bàyyi xam ne kon kii li mu nekk bakkanam la ci teg. Bokki jullit yi, kii may waxtaanee mooy sunu royukaay sallallahu alayhi wa sallam.
Lenn xam ne mu ne suñu wax lépp ci jotaay ñi tënk rek. Kii mooy ki nga xam ne lii la daj, moo ñëkk wuy si ngir taxawal lislaam. Moo tax bokki jullit yi, bi mettee lool, dane naa dem Taif, naa dem Taif. Comme Makka Abu Talib faatu na, soxnaam sa Xadijatu faatu na, desitu ci Makka kenn pour mu ne naa dem Taif, mën na am ñoom ñu gën waa Makka. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dem Taif, mi ngi ànd ak Zayd ibn Haarisa. Am na 10 fan, këroo kër, kër gu ne dugg na fa, kilifa bu mu xam dem na fa. Su demee li may wax mooy dama lay gaaral lislaam, woote bi Yàlla laa yor, ndax doo ci dugg. 10 fan yam fa am yépp, keroog ba muy génn dëkk ba amul kenn koo xam ne nangu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba muy génn, cortège lañ ko defal, ñaari rang rang ji rangee ci yoon yi, boole ak ay gone ñu di ko xeere. Keroog bokki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sànni nañ ko doj ci yaramam wi ba yaram wi di sotti deret, sallallahu alayhi wa sallam. Ah, mbokk yi, ñii de ñàkk ak ñoo ñàkk sens. Jëmm ji tedd jooju, mbokki, xalaatu ci dara dara lu may aw doj. Loolu wax dëgg Yàlla ñàkk sens dëgg la. Mbokk yi, Taif ak metti. Wax nañ ne bi mu ñëwee ba génn Taif, sunu borom tabaraka wa taala daa wax ne yónni na malaakam doj mi, ne ko neel Muhammad su ko soobee léegi ñu def alak waa Taif ngir li ñu ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet, ëpp naa def. Xanaa xamoo ne ñoom seen ndigg yooyee mën naa am bu ëllëgee Yàlla mën na caa génne ay ñoo xam daañ jaamu Yàlla, te buñ faatoo kenn du génn, sallallahu alayhi wa sallam. Bokki, loola am njàngale mu rëy la moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ko ci képp kuy woote ci yoonu Yàlla. Bokki jullit yi, nañu xam ne jamono fii mu toll, woyefal diine gi fi mu toll, baax na ñu jàngataat démbi lislaam. Ku dégg li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yéen ngeen dégg suñu waxtaanu keroog wax ngëneelam fa Yàlla, waaye tiiwut Yàlla bàyyi na ko ci àdduna mu daj fi lii. Keroog xaswatu Badr, xam ngeen lam daj. Xaswatu Uhud moom dem nañ ba mujj damm nañ bañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bañ déclaré ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faat na ci xaswatu Uhud. Kon metti woon na lool ci moom, waaye teewut muy wooteel Yàlla. Loolu nag mbokk yi, ñun ñëpp nañu xam ne fii jamono toll nag, kuy wooteel Yàlla te mënoo muñ ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñëw doo jàll. Li ma wax léegi, l'islam ak leer, yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu andi ak leer, waaye saa bay wax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi woon, soo am tawfiq dañ naa la yow mii kat ci gaa yi nga bokk. Ci gaa yi nga bokk nag, boo ko bañee day tax dootoo wax la nga daan wax, te saa ba waxut la nga daan wax, yaag Yàlla du yaag nit ñi. Lu am solo laay wax nii, léeg-léeg nga gis nit di wax lislaam ci seen wicc, ñu naan saa yi moom de day dingat, oh kooku njur dig, kooku ci gaa yi la, gaa yam ci waa kër Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah yow de wax dëgg Yàlla dañ laa tàgg, bu nee gaa yi mooy waa kër yonent bi de moom aw tàgg la. Bu ko defee yooyu ngay dégg nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ am njabar la, du leen baax baax pour maanaam kuy wotal Yàlla nañ fekk foo dëkk, am njabar la, moytu leen. Ab waykat la, li ñuy wax ne ay way way du alxuraan, wax nañ ko, nee nañ am nangamkat la, Yàlla mu ci Yàlla digal ci baat bi. Rasulullah lu ñuy wax nit rek wax nañ ko, teewul mu wéy di woote Yàlla ba keroog Yàlla jële ko fi. May dénk sama bopp, di leen dénk, surtout yéen gone yi, nañu góor góorlu ci jéem a jàng diine, ndax jàng diine dana tax nga xam dëgg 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 lii lañuy li ñuy xéwal bi ñu Yàlla jox. Gis nga, boo xamee diine da nga xam ne lu dul diine, diine ko gën. Soo xamee diine da nga xam ne topp diine ak lu la sa dal rek, wallahi jar na ko. Sa bakkan sax boo ko joxe woon te am sa diine, yóbbaale sa diine fa Yàlla ñàkku. Maanaam bu jëlee sa bakkan, ak doomu aadama moom li gën a fort ci moom mooy bakkanam, ndax bu dee ay saagaaki, ay dóoraki, tëjaka, yooyu yëpp woyof na ndax yaa ngi dund. Waaye jël sa bakkan, sa bakkan sax buñ ko jëloon te nga yóbbaale ngërëmal Yàlla, allahu akbar, Yàlla xam ne ne perto. Allahumma la tadaa lana damban illa xafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala marida illa shafayta, ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.